Ak naar yi quoi. Vraiment dañoo xam jikkoy naar yi baax, parce que dañoo dund ak ñoom, yàgg ak ñoom, parce que wax dëgg Yàlla, sant nañ leen, gërëm nañ leen. Li ñaan Yàlla nag, suñu Borom indi ñu Coupe du monde fii lañ ñaan Yàlla atu ren si barki Serigne Saliou. Waaw, wasalaam.
Alors tey Pape Thiaw, première fois mu dem Coupe d'Afrique en tant que coach, dem gagné ko, yan kàddu nga yëkkati jëm taxawaay?
Ah, Pape Thiaw moom, sant naa ko, gërëm naa ko, parce que lii moom lu jafe la, mi Coupe du monde, mi Coupe d'Afrique, parce que c'est la première fois ñu teg la entraîneur. Wax dëgg Yàlla, nga indi ñu coupe bi aussi itam, macha Allah, parce que aussi itam benn bu gagné wu woon tamit dañ koy tuumaal moom Diomaye ak moom aussi itam, ñoom ñaar ñëpp dañ koy tuumaal, parce que ñoom ñaar dañ naan dañuy ay gaaf te fekk ay ñu gaaf, suñu Borom moo ko dogal rek. Waaw, wax dëgg Yàlla, léegi sant Yàlla daal, sant Yàlla ak wér la daal. Waaw, Yàlla suñu Borom doole ñoo sant daal bi wér a wér si barke Sëriñ Tuubaa. Ay jëfati, ok, macha Allah.
Ma jaw jël li nga xam ni mooy ay réaction ñëwal cette Coupe d'Afrique des Nations. Ñu dem fi nga xam ni mooy ci gaayan, jël lépp loo xam ni xalaat la jëm ci ñoom, jox leen lépp loo xam ne tukkee na ci jëm ci cette Coupe d'Afrique des Nations. Alors ñu jël ki nga xam ni mooy sol na suñu drapeau national du Sénégal. Jàmbaar, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi lay ziara.
En tant que Sénégalais, démb Sénégal def na rencontre bu exceptionnelle. Ah, démb metti woon na, arbitre bi taxaw, y avait beaucoup de complications, mais gagné nañ ko démb. D'abord, première question, ban anam nga seetaane cette rencontre?
Waaw, salaamaaleykum. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di gërëm sama ñaari waajur, di féliciter bépp Sénégalais nag, di xam ne kontaan nañ si victoire bi. Waaw, man lu may ñaax, lu may wax rek mooy gis nga rek loo gis rek, parce que àdduna maanaam ku dul Yàlla neen la. Parce que tey boo xoolee match démb bi, da ngay xam ni suñu Borom rek moo ñu jàppale. Parce que tey naar yi def nañ le tout pour bëgg ñoo gagner, dem nañ ba humilier suñuy supporters, def nañ le tout pour bëgg ñoo humilier carrément. Humiliation démb la ñu bëggoon ñoom carrément, mais suñu Borom Yàlla attan na leen ba Yàlla tey wane na preuve. Di sant Yàlla rek, maanaam di gën a dolli gars yi yu xam ne ñun dégg ay Sénégalais lañ. Ñun maanaam dawuñu dara. Ñun ak Sénégal, ñun lu ñu mënta am, Sénégal moo ñu ko gënal. Barki Seydina Mohamed, ñun Sénégal rek la ñu am. Ñun lu ñu mënta am, Sénégal moo ñu ko gënal. Ñun muy naar rek di lépp laa wax, ñun Sénégal lañu xam, Sénégal lañu am. Nous sommes des Sénégalais, ñun ay Sénégalais lañ.
D'accord, li ngay wax noonu am na solo. 26 joueurs lañ, am na kenn ko xam ne amal na taxawaay bu am solo, Sadio Mané. Parfois Sénégal doon nañ ko critiquer, démb def na taxawaay boo xam ne référence la tey ci Afrique, mën nañ ko jàppee. Tey en tant que Sénégalais, ban gis ngeen di am ci Sénégal tey, Sadio Mané tey?
Waaw, xam nga supporter moo demee noonu. Tey jii man sama mag bu ma bokk ndey baa mun na foo si terrain sax def benn erreur sax, ma saaga ko te du ma ko tey, parce que supporter moo dem noonu. Gis nga, supporter dafa métti, surtout sax ngay supporter sa réew. Tey di nga gis Sadio Mané moom, parce que man du ma wax, dama naan ko gàcce ngaalaama, barke Alxuraanu Karim, parce que tey coupe bii passé moo ñu koy indil, bii tamit moo ñu koy indilaat. Kon Sadio Mané, man jàpp naa ni maanaam képp koy critiquer rek, peut-être maanaam da ngaa xamul wala nga comprendre. Waaw, d'accord, ba tey yaa ngi dégg, parce que tey Sadio Mané, yow boo xoolee tey, xool action bu mu def ba muy xëcc joueur yi, kaa leen footballaat. Billaay wallaay, tey boo doon joueur bu mag loolu du ko def, parce que tey xoolal ñëpp a génn, parce que coach bi nga xam ne tey moo jiite joueur yi sax moom moo génn. Kon Sadio Mané, gàcce ngaalaama, barki Alxuraanu Karim, ñun Sadio Mané rek la ñuy topp ñun. Dégg nga dàgg.
Moo ñëwal journée bi. Jàmbaar, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi delloo ziar.
Sénégal amal na sacre bu am solo, deuxième Coupe d'Afrique de son histoire. En tant que Sénégalais, tey nan nga gisee prestation bi gagné?
Ah waaw, avant tout maa ngi nuyu samay parents, maa ngi nuyu mbokk Sénégal yi lépp. Aussi vraiment démb def nañ lépp. Waaw, kontaan nañ trop, surtout noonu Sadio Mané aussi kay. Vraiment li nga jërëjëf bu baax a baax. Waaw, parce que démb affaire bi dem nañ bu ñuy xaw a tiit tuuti. Voilà, affaire bi dem bu compliqué. Waa joueurs yi dem nañ bu génne stade mi, mais Sadio Mané fait tout pour faire revenir nga xamante suñu équipe. Waaw, dëgg Yàlla nag def na affaire bu rëy. Man tiitan naa, mais def na affaire bu rëy te kontaan nañ trop. Ñun lu ñuy am Sénégal la. Te aussi que Sadio Mané vraiment lu mu def nii, ay déclaration bu gaaw bi, vraiment ñun bëggu ko. Ñuy bëggoon suñu sago Sadio Mané ma gunge équipe bi bu ci kanam. Physiquement dafa pare, collectivement dafa pare. Man gisuma benn xamante Mané, mais Sadio Mané jeexal na quoi. Vraiment xaajugul quoi. Vraiment dafa waroon accompagner bu ci kanam. Amaguñu remplacer Sadio Mané, amaguñu ko. Voilà, ñun Sadio Mané la ñuy am, Sadio Mané la ñuy gëm. Ñun ñëpp ay Sénégalais, ay ca Sénégal ci kanam.
Nee nga da ngaa xamoon démb.
Non, démb man mënu maa sax wala dama suñu fu suñ saal kër laa toog ne te xëm. Dama toog ba gis man sûrement bu ma ñëwee arbitre suñ bii mu annulé ko. Boobu foofu rek laa xamee. Wax na nag bii ba mu duggee foofu damaa xam man arbitre pourquoi mu def li, parce que Sénégal ñu dañoo foog ne naari bëgg nañu wala ñeneen bëgguñ ñu. Gars yi dañoo bëggut. Xam nga nit ki mun naa di sàmbalaa nii nga may xool nga fa ne man bëgg naa, fekk man bëgguma la, xamul nekk sama xol. Naari moom nu waa ji mu ko waxee sax, noqati nañ naari, mais bii ba noqaat nañ ndey naari. Waaw, aja mu ngi noonu, aja ok.
Alors ñu avancé, ma jëw am le maximum de réaction.
Am na solo Bachir kay ma yëg ci kaw xool soxna yi naka la ñu toogee ak naka la ñuy waajee li nga xamante ni mooy Lions yi. Nuyu naa leen sëñ bi, nuyu naa la.
Maa ngi fay.
Naka xewal?
Ça va, alhamdulilah.
Fan nga jógee?
Grand Yoff.
Grand Yoff.
Waaw.
Ban heure nga fi ñëw?
Ah.
Ban heure nga fi ñëw?
Vers 10 heures yooyu. Waaw, 10 heures.
Amoon information que ni Lions yi fi la ñuy ñëw wala?
Non, amuma ko de, parce que beneen bi passé fii la ñu wàcce quoi, moo tax ma ñëw fii, waaw.
Naka nga dundee match?
Ah.
Naka nga dundee match?
Bon, avant match bi nag, bon, je ne me sens pas bien parce que bon, xalaat naa ni bon, match bi du yomb nag, mais am naa confiance ni lu mu métti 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 dinañu am ndam, incha Allah, waaw.
Gis nga dem difficulté yi ni jàkkantool ci biir terrain bi, arbitrage beeg yooyu, loolu tamit aussi lan nga ciy wax? Nu gis engagement bi nga xamante ni Pape Thiaw jël na ko génne Lions yeeg yooyu, na ko gisee?
Bon, affaire arbitrage moom, bon, du ma ci wax, mais gis naa ñëpp ñëpp dégg naa ni changé nañu arbitre bi nag. Ku nekk si nekk si biir terrain bi wala si nag si kanam sa télé, gis nga arbitre bi lu muy def. Bon, après ça moom, football moom nii lay demee rek, surtout final moom, surtout avec équipe organisateur moom, nii la war a demee nag. Waaw, loolu laa mën a am li may wax ci côté arbitrage bi moom.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Merci, merci beaucoup.
Sëñ bi, nuyu naa la. Sëñ bi, nuyu naa la.
Ah, doo wax loo gis.
Nuyu naa la.
Waaw, fay nañ la.
Naka xewal?
Alhamdulilah.
Fan nga jógee ñëw fi?
Man maa ngi jógee Caare Géej.
Caaroy Géej.
Waaw.
Da nga yëgoon ni Lions yi fi la ñuy ñëw wala?
Ah.
Da nga yëgoon ni fi la ñuy wàcc wala?
Ah, loolu laa yëg, moo tax moom ko programme bi ñu jëlee coupe bi laa na fajar maa ngi Yoof. Waaw.
Naka nga dundee dem match?
Waaw, mbégte bi comme ni ko gars yi dundee nii rek, kontaan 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 suñu gaynde yi. Waaw, di leen ñaanal coupe du monde bi ñuy jëm ñu jël ko indiwaat ko Sénégal, waaw.
Noo gisee Lions yi?
Ah, Lions yi dañoo wane jàmbar, wane seen deret ji, deret sénégalais bi daw seen yaram, moom la ñu wane si biir terrain bi, te def nañ ko, Yàlla may na leen ndam. Te Yàlla moom, waaw, ñëpp gis nañu affaire bi nu mu demee yëpp, waaye Yàlla moom bu la àndalee moom, lu mu métti métti da ngay jël ndam li.
Lan ngay wax Pape Thiaw?
Ah, Pape Thiaw moom, wax dëgg fi Yàlla, dañ koy ñaanal rek mu yàgg si kanam a kanam, waaw.
Jërëjëf, jaajëf sëñ bi. Gannaaw boobu nga ci def.
Waaw, gis nga de, gannaaw.
Laal kap ci kaw.
Waaw, laal kap ci ànd ak mbégte bi rek, waaw, mbégte.
Ban gox nga jógee?
Maa ngi jógee ba Yëmbal quoi. Yëmbal, waaw, Yëmbal benn barak.
Ban heure nga fi ñëw?
Man ay 11h daanaka, waaw, 11h, waaw.
Noo ko dundee?
Waaw, mbégte rek comme gars yi rek, contentement, waaw. Vraiment kontaan nañ trop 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 trop. Victoire bi, manière bi ñu ko jëlee, waaw. Wane na ne vraiment gars yi ay jàmbaar lañ, vraiment ay jàmbaar lañ, kontaan nañ trop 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 si ñoom.
Arbitrage bi démb noo ko gisee?
Ah, arbitrage bi ñëpp, monde bi yëpp, ñëpp ñëpp moom la ñuy wax. Xam nañ ñun xamoon nañ arbitre, problème arbitrage tôt ou tard dana am, waaw. Moo tax ñun xaaroon nañ ko, moo tax bettuñu quoi, waaw. Mais di wax rek Yàlla am na quoi, Yàlla ñëpp la fi nekkal.
Engagement bi Pape Thiaw jël, ndax ànd nga ci bi muy génne Lions yi?
Trop trop trop, te ànd naa si bu baax a baax a baax. Loolu dafa wane ne rek ay deret Sénégal may dox. Ànd naa si bu baax a baax a baax, bu baax vraiment. Pape
Sadio Mané woowaat bi mu leen woowaat ci biir terrain bi tamit.
Ah, peut-être tamit.
Sénégalais yu ni waaye Sadio day fontuwaay bu mu leen woo.
Dëgg la, man sax bokk naa si sénégalais yi ko doon wax naan sénégalais Sadio Mané li muy def nii di, waaw, dama naa ba naroon kaa sax, waaw, saaga mere woon naa ko tuuti, mais après boo toogee xalaataat, xëy na dañooy waxtaanaat seen biir, xëy na avec affaire sanction bi dañuy daw ak yooyu noonu. Xam nga tamit Sadio Mané moom mooy xolu Sénégal, mooy référence bi. Bu waxee rek dañoo war a def, waaw. Te joueurs yi tamit respecté nañ ko, topp nañ si li mu wax ba ñëwaat football, waaw. Ñu door penalty bi, Yàlla dogal li muy dogal bañ jël coupe bi, waaw, vraiment.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, ñu ngi.
Nuyu naa la.
Dem leen bu ngeen ñëwee jaay ñu.
Nuyu naa la.
Fay nañ la.
Noo def?
Ça va.
Nii rek ngeen ñëwee ngir fas yéene xaar Lions yi.
Waa.
Ban gàcce nga jóge?
Parcelle.
Ban heure nga fi ñëw?
Léegi.
Léegi ci kañ?
Ay midi, ay 4 13 heures.
Wax ne Lions yi fi la ñuy wàcc.
Non, dama koo xam boobu ba tey, ñoom depuis match bi maa ngi leen di suivre, ma xam ne tey jii ñoom tey la ñuy ñëw.
Mais damay dégg ñuy wax jas di wax fii.
Non, fii la ñuy wàcc. 2021 22 bi sax fii la woon.
Dundee démb match bi?
Ah, tiitoon naa nag.
Ban jamono nga tiit?
Moment bi ñu tiré penalty bi, jooy naa sax.
Da nga jàppoon bal bi day dugg?
Waaw, damaa jàppoon pare na, c'est fini. Mais.
Kañ la sa xel dalaat?
Ah, bi sama xel dalee mooy bi ñu dóoree affaire bi, Yàlla bi mu ñu àttee, bi mu wanee doo boppam, bi mu wanee boppam, boobu laa ko xam.
Génne bi Pape Thiaw génne woon Lions yi, loo doon wax yow bi mu leen génnee tak Pape Thiaw bi mu ne Lions yi nañ génn, loo wax yow, ban réaction nga am?
Waaw, boobu noonu àndoon naag kii Pape Thiaw, maa ngi doon wax naan Pape Thiaw de, waaw, noonu la, c'est daa war a génnee Lions yi, waaw, buñ def parce que buñ demee buñ dooree penalty bi day dugg.
Mais risque la woon nag, ay sanction lu ne mënoon na ci am.
Waaw, risque la, mais xam mag li ñu naan mag baax na ci réew. Sadio Mané bi mu ñëwee rek kii ma ne ah.
Kon mooy mag bi.
On l'a fait, te pourtant damaa waxoon bu mu dem, maa ngi naan xoolal ay sa yow bul wax loolu ki ma àndal ba ci yàgg ma ne ko ah, waaye mag baax na ci réew de, Sadio macha Allah amuñu fayam.
Lan ngay wax ci équipe nationale?
Ah, maa ngi leen di remercier, kontaan nañ, lii rek lañ ñu mënaloon, macha Allah, Yàlla bu leen cat jiitu, kontaan nañ, kontaan nañ, on est fier de vous. Démb moom macha Allah, macha Allah, démb Yàlla dafa wane boppam, parce que dañ naan si tout le monde contre avec toi et que Dieu est avec toi, tu es tout. Yow bu la ñëpp bàyyee, yow nga deseeg suñu borom, yow yaa ngi ak Yàlla, te Yàlla dafa wane dooleem. Kon dafa am lu bari lu mu wane foofu noonu, nañ delloo si ci xel yi ci suñu borom.
Lecture la bu sénégalais bu war a jànge dara.
Lecture la, lecture la.
Kenn ku ne bàyyi ak sa bopp Yàlla.
Yàlla.
Jaajëfal.
Amiin, merci.
Nuyu naa la yow.
Ay waay.
Nuyu naa la.
Waaw, baal ma ko.
Maa la gën a dëgër bopp. Eh Fallou, jëlal ma kii yow. Naka def?
Maa ngi fi.
Naka xew?
Ça va, alhamdulilah.
Yow nga def ci nii lakosu laal sa fulaar ak kap ni doo wax. Kii bàyyi nga mu daw. Daw moo dul rëcc. Noo tudd?
Mariam.
Mariam, foo jógee?
Parcelle.
Parcelle ban unité?
12.
Ban heure nga fi ñëw?
Ay 13 heures rek. 13 heures.
13 heures. Kan moo loolu Lions yi dañ fi ñëw?
Ah, d'habitude noonu la doon demee, ñoom bu ñu jëlee coupe bi lendemain bi rek dañuy ñibbisi.
Mais amoo ci woon benn information?
2021 noonu la demee woon.
Mais bii dañu ak appel beeg yi xew, événement yi tey laayee ni am événement bu rëy, loolu ndax jàppoo la woon mën nañu bañ wàcc fii?
Si, loolu dëgg la, mais tamit damaa jàpp ko, xam nga démb Diomaye dafa maye tey férié, léegi férié bi tamit pour loolu la, pour ñu ñëw Sénégal yëpp génn pour teeru Lions yi.
Loolu seetaane match?
Xam nga ñaari férié mënu la am suñu kër waaw.
Noo ko dundee première période bi?
Tiitoon nañ début bi, mais alhamdulilah, ça s'est bien passé. Début moom tiitoon nañ, surtout penalty bi, penalty Maroc bi tiitoon naa trop.
Jàppoon day dugg.
Defoon naa ko.
Da nga jàppoon day dugg.
Billaay wallaay, saalitoon naa de, pour man mag coupe bi muy woon ci Marocain yi, tiitoon naa trop.
Arbitrage bi moom loo ciy wax?
Arbitre bi daa démb moom fa dëgg Yàlla dañoo rusloo Afrique, rusloo wuñ Sénégal, rusloo wuñ Maroc, Afrique la ñu rusloo, parce que looloo tax ñun du ñu respecté Afrique. Problème arbitrage moo tax kenn mënu respecté Afrique, ndax dañ ko yàgg di wax que moytu leen, moytu leen arbitrage bi, dañuy jouer en faveur du Maroc et tout. Moo la démb gis nañ ko te ñëpp la ñu rusloo vraiment.
Ñu gis ne Pape Thiaw après jël benn engagement génn Lions yi ci terrain bi, sauf ki nga xamante ne mooy Sadio Mané moo resté woon ci biir terrain bi. Donc loolu bi nga ko gisee, xam nga tamit engagement la, ndax ay sanction lu ne mën nga ci am, mais ndax da nga ci kontaan doon yow?
Waaw, dem kontaan naa ci. Bi mu leen génnee kontaan naa ci, ba demee ne comme que ñoom ñoo organiser seen CAN, organiser seen coupe, nañ jël coupe bi, ñun ñu dugg bàyyi leen ak coupe bi. Mais après ba sax bu ma gisee Sadio Mané wax que joueurs yi nañ ñëwaat, bon dama ne ah garaawul, nañ joué waat rek, Yàlla lu mu def rek daa fekk lu gën waaw.
Ban lecture nga ci am li Yàlla def, nga dem ba xaddi, Yàlla ñëw ak di volonté divine?
Dama xam ni Yàlla ñëpp la fi nekkal, nekk fekk Marocain yi kese, ñëpp la fi nekkal waaw. Te tamit dama ne mag bàyyi naa mat naa bàyyi si réew. Sadio Mané li mu def.
Sadio bi ngeen def mag moom a jaar.
Ah mais mooy Non, pas que pas ci terrain, mais mooy aîné wu joueurs yi waa, looloo tax.
benn pas ci terrain bi. Lan nga leen di wax globalement?
Kontaan ci ñoom, bu ñu ñëwee dinañ xam ne Sénégal yëpp dañoo kontaan ci ñoom. Looloo tax ñu bàyyi suñu kër yi ñëw fi 13 heures, te nee nañ 16 heures la ñuy ñëw, xaw ma 17 heures. Dañoo kontaan ci ñoom vraiment.
Mais dégg naa jas de, maa ngi dégg jas.
Eh du jas, fii la ñuy ñëw, fii lañ ko defee woon 2021, fii lañ ko defee
Yow kon am nga information.
Bu baax, loo tax ñu ñëw. Kontaan ci yéen, ndey ngeen, merci.
Nuyu naa la.
Waaw, may fay naa la.
Naka xewal?
Sant Yàlla bu baax.
Quartier nga jóge?
Man maa ngi jugee Mbour.
Mbour. Yow yaa gën sore gars yi moom.
Maa ngi dégg Diass, maa ngi dégg fële lu mu tudd Lac Rose, ah, di dégg Sicap Mbao, Kër Massar, Diamaguène, Yëmbal, yow Mbour.
Waaw, dem ba léegi maa ngi fi.
Ban heure nga départ?
Dem si suba laa ñëw fi.
Démb ci suba. Démb ci suba foo seetaan match bi? Ah, Dakar. Yow da nga xamoon ni Sénégal day gagné kon?
Man xamoon naa kay. Waaw.